Seetetetet sama maam waa PUR ak nag na moom suñu kilifa la, ñu jox ko cër gu mat. Mais xam nga maam booy
La doon indi fleuve Sénégal ba doon rogalaat ci kaw waa Bakel ak yooyu gox. Defar nañ ko ba loola dootul am fii mu ne.
Def naada Barta sa boppu dijj bi, suñu tons, sa lex yu diis yi, mbott yi dama leen tudde woon ñu organiser marché nee na tudd ñu mbott jaaz gërënuy jaaz laa leen tuddee. Booy indien la yore. Dafa am benn groupe goo xamante ni sont des invisibles, les sous-marins. Qu'importe li ngeen di préparer, ñu dañuy daw ci pet récupérer loolu te ne di ñëw bokk kàk nag mbokk patriotes yi. Vous pensez que ni dañ doon accompagner projet bi, xam nga dañ ko doon voter? Non, non, on est là en tant que gardien de vision de 2050. Ah, nuyu naa leen yéen ñëpp di wax ni les gars, waaw, foog naa ne nag fan yi actualité yi xew duñ ko umpale, mais foog naa nag assemblée nationale ba dafa war a neex, ndax xam ngeen ko ñu woo, Macky Sall la ñu woo. Woo ngeen ku mën a dóor, mën a saaga, mën a rey de. Ah, Macky ñëwal, tonton Macky. Merci Omar. Ah, j'imagine que fi nga nekk sore na, en plus xam naa boo demee ndeysaan da nga war a liggéey suba. Waaw, yow tamit excellente fin de soirée. Dénk naa la Yàlla, dénk la Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Gars yi, tendance yi dafa daanu. Ni mu daanoo nag faal ëpp na. Macky, da nga ne woon doo ñëw, sama mbokk influenceur bi. Ah yee, sama influenceur bi dina dugg Sénégal, mais sa jaa yow moom influenceur bi dala ragal. Léegi nag va savoir ba xam il aura assez de courage, notre oncle là, notre oncle là. Et on va faire du saga saga. Toi oh, tu n'es pas loin oh. Macky oh, tonton Macky, on est bien poli oh, parce que tu sais, tonton Macky oh, il y a tonton Sonko oh, qui nous a enseigné le respect oh. Donc on va te dire tonton oh, tu es tout près oh, là où tu es oh, tu n'as pas besoin de visa oh. Xam ngeen ku ñu woo, tonton Macky daal la ñu woo. Woo nañ ku mën a dóoree, ku mën a mer, ku ris braaye, ku mën a faat, ku mën a signé. Da ngeen ma koy ñaan ci njëkk ak teraanga. Tey nag kenn ñaax yu ba dañ la koy ñaan ci njëkk ak teraanga. Ubbil na la suñuy frontière. Come, come here, comme ni ko English bi di waxee, dugg sil waay. Sonko, Sonko ngi lay xaar. Sonko nee na xam nga la la namal baatare baatare. Ah, assemblée nationale nag dina bokk ci assemblée yi nga xamante ni sama gars yi day bokk ci assemblée yi gën a riche, gën a gën, gën a meilleur. Dan ni mënu ko waa ji ne leen da ngeen di toog di xaar, ñu ne xale yi wàññeeku na, ñun leen comprendre leen, parce que gis ngeen élection yi législative yi dafa feeñal lu rëy. Gis ngeen ma, ça fait avant dimanche bi 2 jours voire 3 jours yoo xamante ni dama ne wax gars yi dem leen ngeen jëli seen ay pièces d'identité. Ce matin dañu dugal ci benn groupe WhatsApp plus de 2000 cartes d'identité yoo xamante ni nee na gisuñu seen ay borom. Peut-être que ñenn ñi ngi woon ci gaal gi, mais xam nga loolu la ngeen ciy jàngat. Frontière yi ñu doon ubbi foofu lañ doon jaarale nit yi nga xamante ne bi ñu xamee ne sénégalais yi faalewu ñu leen, topp ñu leen, joxuñu leen nopp, lijjantiwuñu leen, da daan dem ci biti. Man na amoon na ay sources sûres yoo xamante ni gars yi duggoon nañ biir Mauritanie, ñi dugg nañ biir Guinée, mais ak yaa def nañ sax pire dem ba ay Niger. Loolu moo waral étranger nigérien yi ngeen fi gis, ba lu Niger yi ngeen fi gis ñuy sillonné, ñooñu leen doon wut, ñooñu leen doon jox carte, mais dootu leen ko defati. Ngeen taux bi dafa wàññeeku. Ay yee ñëpp ngi génn di yuuxu nag, mais nag pros na ku nekk ne la jàkk te kenn bañ la piis. Naaru maam Xadi Ngom rawaan mi ci paal maam Xadi, mama Xadi rek moo la mën a taggee noonu kiris gën. Waaye kan aussi la ñuy woo? Son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dugg-dugg waagaan xaalis waagaan Faye, séeréeru njagawaay noir séeréeru deben, xale bi nga xamante ni moo yar te tey nii di wax nag victoire yi aussi dina baax ñun ñëpp ñu dal ci lenn. Gis nga man bëgguma noonu ko nangu, bëgguma ko. Les gars yi boo xoolee dernièrement de par tendance yi ak ni ñuy waxee, da ngay xam ni derrière tout ça, comme le PM nous a si bien enseigné, nee na à chaque fois qu'il y a quelque chose qui se prépare, dañ leen di créer ay lan, ay diversion, ngeen nekk ci di wax.
Daw li nga xamante ni mooy utilité bi. Gars yi, da ngay gis tout le temps, tout le temps ils avaient l'habitude de prôner benn mot, mooy xam nga lan? Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Là, ils sont en train de faire le max pour écarter les deux amis, les deux inséparables. Man nag foofu Nass Khalifa damay commencer di wax son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man dootuma wax président Ousmane Sonko bi sell bi kenn bi, ndax damay bëgg rek son excellence ñu koy wax ni ko Yàlla bindoon na ca aras dama la sàkkalee waajur bu góor ak waajur bu jigéen. Yàllaa ni woon bés di nga xamante ci impôt et domaine beneen nit bu ñuy wax ni koo koy Ousmane Sonko, nga ànd ak moom, bëgg ko, jox ko cër, topp ko, taxaw ko ba xëy suba mu jaral la nga yónnee ko mu la soxna doyul, nga am sa doom bu góor duppee ko ko moom président. Waaye yemu ci. Yàlla boobu ni la di nga ko tuddee doom, Yàlla ni di ngeen toll ay at yoo xamante ni dinañ ko dóor, dinañ ko sonal, moom mooy tax ak bëgg gi nga ko bëgg yow ñu génn la biir impôt domaine yóbbu la tëj. Moom président, Yàlla boobu ni woon dinañ la génnee impôt domaine yóbbu la tëj, Yàlla boobu moo ni woon bis bu la génnee ci fa ngay liggéeyee, jaay la doole, jaay ko doole, tëj leen, Yàlla dina la jël yow def la nga nekk président wu dëkk bi. Mais ci kan la koy jaarale? Waa jooju nga xamante ni joxe nga lépp ban tëj la, Yàlla ni xaaral ma def bi gën a neex, damay jaarale ci kooku ni na génn ni képp koo xamante ni danga ma bëgg na nga topp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président Ousmane Sonko génn, moo son excellence Cheikh Tidiane Dièye nekk ci biir Yewwi Askan Bi. Bul fàtte ni ku mel na Mama Aïda Mbodj nekk fa, ku mel na tey boo jëlee, comment dirais-je le nom, Amadou Ba nekk biir Pastef, ku mel na Guy Marius Sagna nekk fa, ku mel na ñoom Birame Souleye Diop nekk fa, ku mel na El Malick Ndiaye nekk fa, ku mel na tey mën nañ ko lim ba mu jeex ba du jeex nekk fa. Président Ousmane Sonko romb ñoo ñëpp, te ñoo ñëpp nag mate ko, yor ay même diplôme ka yow, jànge wala am plus de diplôme. Mais président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi jël la tabb la ne rakkam lay jël jiital ko. Ndax lan? Gis na ci yow amaana jikko doylu, gis na ci yow jikko dëggu, parce que président Ousmane Sonko bu amee leen loo xamante ni ñor na ko, dëggute doomu aadama la ak ragal Yàlla. Gis na ragal Yàlla googu ak dëggte gi ci yow. Tey nag yow laay wax, yow le chef suprême des armées, yow mi nga xamante ne tey yow yaay suñu waajur ñëpp, kon xam ma yaay suñu kilifa ñun ñëpp. Kon kilifa gi nga am ci ñun jox na ma ma am sañ-sañ génn ni man Nass Khalifa, jëmm ju xeebu ji, jëmm ju tuuti ji, ni la ngala même boo toogoon xëy bis président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi juum wala mu tarxiis, te day am, ndax yow ci sa bopp loo nekk nekk njiitum réew mi da ngay tarxiis. Bu dul ci sa biir njaboot dina nekk feneen, ndax am yaay ak doom, yaay ji ëmb doom 9 weer, benn fan ñëw bugg ko yóbbu àdduna, mooy joteeg doom. Kon ñun xam na ni du ñàkk bis ngeen réeroo. Waaye nag li lay wax, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qu'importe luy xew ëllëg, na nga xalaat bis bi mu bàyyee ñëpp génn ni voté leen ma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla moo bindoon ca aras ni di nga nekk président, mais ci loxo président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi la koy jaarale. Ni Yàlla jaarale woon ci loxo Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ni ko yow da ngay nekk yonent, waaye ci yow la ki nga xamante ni Seydina Omar lay ñëwee nekk xalif ci sa biir, ci biir diine l'islam. Loolaa lay dénk. Àdduna bu neexee mënoo xam ñi la bëgg. Président Ousmane Sonko nag damay dellu man Nass Khalifa di la ko dénk yow son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que nag président Ousmane Sonko njaboote na, te bu meree njaboot gi dina yëngu, te bu njaboot gi yëngoo kenn mënut a canaliser kenn. Te gis nga ñii ñëpp di génn dañu nangu nanguwuñu, ñi ngi ci tànku bu ñuy génn naan na président Ousmane Sonko dem assemblée nationale, c'est parce que fenn benn arme moo leen dese, mooy ñu diviser leen. Te na la leer ne bis bu président Ousmane Sonko toogee dégg nga am noo waxee, man dama koy seet ci sama bopp, ndax ay nit nag sore woon nañ ci man lool, barke salaatu fatiha jege woon ma lool.
Xëy bi seede ci man loo xamante ni nekkul ci man, ma baleen te terewul maa ngi kaf ak ñoom, maa ngi réew ak ñoom, mais bàyyi naa leen ca bàyyi yu njëkk ya. Parce que dama naan ñi taxoon may sonu démb ak bërki démb rayante ban sikkal ma, ban yàq ci man lu nekk, ndax ñoom bu ñu demee ba génn dañuy dëggal wax ñooñu, wëlbati ko di ma xeex, pare naa ci ñoom. Loolu nag laa lay dénk, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que ñun tey am na loo xamante ne sañu ñu di taal suñ ay live di ko wax, ndax xamee na nag lu bëre. Am na ñoo xamante ni même ñi ngi ci biir Pastef les patriotes, mais nag ñi ngi ñaan ci daraja yi sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Képp ku nekk ci biir Pastef, je pèse bien mes mots et ce que je dis, je vais dire n'engage que moi. Ne da ngay am benn looy essayer def pour ne da ngay def clan Diomaye wala clan Sonko, yal na la Yàlla teg darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam loo dul taletee son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye loo dul taletee l'enfant béni. Parce que boo leen yóbboo ngeen ñaanal ko jàmm. Xam nga lu tax ma ne boo leen yóbboo ngeen ñaanal ko jàmm? Élection yi dafa jot. Avant élection yi, Barthélémy Dias dafa génn ni moom mooy borom Dakar, génn ni président Ousmane Sonko porté ko pouvoir. Gars yi, boo leen jëlee 2022, méttiwul de. Président Ousmane Sonko moo nekkoon tetu liste yi, ñu xeex ko dindi ko, te ñi ko doon xeex Barthélémy Dias ci la bokkoon. À l'époque 2022, Taxawu Sénégal amoon na 13 députés. Déglu leen ma bu baax, gis ngeen, xam naa sax ñàkk gis ko. PUR bi nga xamante ne mooy sunu waajur bu góor Serigne Moustapha Sy amoon na 11 députés. 2000 te boobu président Ousmane Sonko bu seli bi gën bi bokkul ci élection yi. Ay waay mooy gor, ay waay mooy garmi. Bokk ma bu neexoon ni bokk ma damay toog. Pros ku koy jéemal barke salaatu fatiha, boo leen ko réussir, man damay xam ni am na lu Yàlla wàññi ci alxuraan. Sama conviction personnelle la. Te gis ngeen alxuraan gi fi nekkoon ci jamonoy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba léegi moo fi nekk, manqué wul, dañul virgule. Te Yàlla bu nekkul dootul contredire boppam. Gis ngeen yéen bukki yi ngeen xamante ni yéen a sàngoo dëru bëy nekk ci biir Pastef les patriotes, que ce soit sympathisant bi, que ce soit patriote bi nga, barke salaatu fatiha, yéen a ngi bippee xale boo xamante ni boo leen ko bippee Yàlla dina leen teg ci kot. Ku weddi nag, yéen a ngi noonu, yor ngeen fit bi, mën ngeen ko def leen ko. Ndax nag duñu fàtte mukk rek liñ ko aasi ak ñeneen ñi di waxee, ñi seen maam doon nekk bañkat ba tey ñooy bañ, mais ñi seen maam daan waraate, daan tey la mag ñi, daan ànd ak tubaab yi naan leen génne leen réew mi, seen ay sët ba tey nag ñi ngi doxantu ci biir réew mi. Mais nag dinaa leen wan liy def différence. Taxawu 2022 bi président le PM président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi, le révolutionnaire, l'enfant béni, ànd ak yéen doo leen baataral campagne. Amoon ngeen Taxawu, amoon nga 13 députés. Boo jëlee PUR bu sama maam Moustapha Sy, amoon nga 11 députés. PDS amoon na 25 députés. Nga jël waa Yewwi Askan bi, ñu am 23 députés. 2023 bi pense jiitalee son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, y avait certains qui disaient que ni le peuple dañ doon am benn frustration boo xamante ni moom la ñu yore woo doon ko soldé. Ah, dootu leen ko defati, da ngeen di dem toog xaar barke yomal xiyam. Résultat yi bu deful ay mort day def blessé. Moo tax ma xëy suba rek ni damay sàjj sama musóor nii, ku mu metti nga màtt sa bakkan. Man maa ñaaw ba sama xol yaay sedd, waaye maa génn def musóor nii, saf jeeg piir nii, ñëw toog nii, may leen ma ma ñëw. Barke yomal xiyam. Barta xaju balcon, da nga ne woon yaay borom Dakar, si si, yaay borom Dakar. Nga am benn député, yow naqar du la gën a romb. Yàlla moo defee noo xamante ni dafa yëkkati vent bi. Ki ngeen doon bañ a gis tey la leen Yàlla jël boole leen ak moom ak i ñoñam, ay xale yu tuuti war a daagu ci biir assemblée nationale, naa leen article lii, code pénal lii la ci wax. Ngeen naa noonu, c'est-à-dire li ñu naa la, eh bien alors 2020, ah, fan nga nekkoon? 2021 vous étiez là, 2023 vous étiez là, honorable, et mosoo fi def nada. Barta sa boppu dijj bi, suñu tons, sa lex yu diis yi, Mbott yi dama leen tudde woon ñu organiser marché, nee na tudd ñu mbott jazz, Grenouille Jazz laa leen tuddee ci côte. Da ngay dem assemblée seetetetetet, mais ci yow kese. Xam nga loolu nga si jàngate baax mooy que ni préparez-vous, on va vous honorer, tant plus que xam nga rek ñun suñu njiit yar ak teggin la ñu jàngal. Très cher et honorable député, préparez-vous, car sa mbalaanu kiir laay moom seetetetet lii bu amul moo dina am blessé. Xam nga lu may neex, dina ko futi doo ko futi, dina ko futi doo ko futi, di nga simi mbalaanu kiir laay bi. Gars yi naan non, les 136 yi daan ni eh bien oui, président de l'Assemblée nationale daan la xoolal ndong, demal nga futtee ko ji nga wuy ji. Barta ngi ñëw, Barta ngi ñëw, te dossier yi faal foo jaar ñu tijji ko ca assemblée ba. Assemblée bu rista dagan ngay am. Barta liggéeyam li muy bëree xaj balcon, grenouille jazz, et puis on est bien poli. La mu xam-xamadi ko borom Sénégal Dakar, boo jëlee Macky Sall foo koy jaar, fooy jaar PDS, fooy jaar Taxaw, fooy jaar Kaldu, fooy jaar Wallu, fooy jaar, fooy jaar, fooy jaar. Sonko da leen boole yéen ñëpp ànd ak xale yi ñu làpp leen làpp yi nooy yoo xamante ni barke maam Khalifa dañu xëy rek benn Barta ca assemblée. Waaye yow cundum Anta Babacar, Anta Poussin, Anta moom xam naa ni gars yi lu ñu xiifoon ci élection yi rek saaf nga ko ganaar, da nga di nga daanu nag fa. Yow tamit suñu sœur nga, honneur aux dames la ñuy wax ca assemblée. Barthélémy kenn la am de, pareeguma seetetetet sama maam waa PUR ak nag na moom suñu kilifa la ñu jox ko cër gu mat. Mais xam nga maam booy, bu ma gisee nga am benn député ci Assemblée nationale tey, sama xel day dem ci la maam Maodo Malick Sy radiyallahu taala anhu waxoon ni kër gi santul si Yàlla la sant, waaye nag njaboot ji aussi mate nañ ko te dégg nañ ko. Yal na Yàlla wéral sa cër maam, te yàggal la fi lool, yàggal la ci sunu kanam. Maam am nga benn député ci kaw yar ak teggin nañ koy waxee nag. Waa PDS ma ñëw ci yéen ci sunu maam Wade. Aye xam ngeen ko ñu woo Maysa Wade la ñu woo, suñu mbokk influenceurs yi. Karim, wax dëgg Yàlla Maysa am nga ñaari député ci Assemblée nationale ba, dara mettiwuñu. Waaye bu ñu génnee ci loolu, Pros moo mën, Pros moo ëpp doole. Man dama naan Déthié Fall, waxal sa yaay merci, ndax liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Liggéeyu ndey moo lay indi ci benn benn place nga toog muy waaj a am xeex, mel na dan day am ku la dee ni la génnal, nga génn, gars yi dóorante ba rayante, ngay soog a ñëw naan lu xew. Déthié daal fi mu toll nii, waxal sa yaay merci vraiment. Waaw, nit li ngay diwoo da nga ko war di xeeñ. War nga ñu ne wax dëgg Yàlla nga diwoo xeeñ ko ko. Ànd nga ak sa frère di belli, ànd nga ak sa frère battre campagne bi sourire ba, ànd nga ak sa frère di def gars yi di déree ko, di wokkoto, di ŋas ak di sëxët. Seetetetetetetet la nationaliste Tahirou Sarr am na député ci Assemblée nationale bi. Waaye di buubaa niw daal tey dara méttiw ma nii daal laa génn, daa dee génne bar bi ba def nii, nga ni waaw waaw, yow kii kana yow tamit loolu Pastef Sonko ko fa am. Boo weddee da ngay laaj borom caayu yu direeku yi fi amoon na président yoo xamante ni ay 5 mètres la leen daan ñëwal pantalon seetetetet daw nan. Ñun ñu ñoo respecté nii ay ñoo xamante ni seetetetet dañuy forcer grand bu ginnaaw la bàyyi ngay xëcc loxo bi, loxo bi naan la xolal, waaye vous ma déshonoré nga sol la kos ñun, waaye kii li muy def nii. Sonko ko fa am. Waaye dama ne leen Yewwi Askan Wi cette fois-ci avec Pros dans Yewwi Askan Wi mën nañ citer suñu maman Aïda Mbodj nga xamante ni gor piir ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, suñu tonton Déthié Fall, ah macha Allah, la lion Mohamed Sagna. Man maa bëgg man Mohamed Sagna pire gii, man bëgg naa koo bëgg, man dama ko bëgg a gis, barke salaatu Fatiha, man dama ko bëgg a gis. Man gii ku koy gis dangay xam ni jàmbaar am na. Bu ma gisee gii ni ma ko waxee rek mu doxee ci ginnaaw Pros te faqastalo ko, sama xel da daan dem ci boo xoolee photo yi nga xamante ni moom la mag ñu njëkk ñi daan def, nga gis ku mel na Sëriñ Aboubacry Sy Malick radiyallahu taala anhu fëx, mais nga gis ci ginnaawam sunu maam jooju Thierno Seydou Nourou Tall. Ñoom dañoo nanguloonte woon sunu mag ñi.
Waaye des xel tamit dina dem boo gisee maam Cheikhul Khadim rabbillah taala anhu, ayee Baye Fall bi nag, suñu maam Cheikh Ibrahima Fall fëx topp ko. Moom dafa ànd ak Pros, ànd bu sincère. Moom bu ma ko xoolee rek, il est l'incarnation du mot loyauté. Loyauté, c'est très important. Nit ku loyal ak a jafe ci jamono ji, mais képp ku ko Yàlla jox téye ko, barke salaatu fatiha. Kooku bu ñàngee kenn du ko liir ci moom. Kooku mooy xam sa défaut, nit génn mu ni yaa gën. Ndax xam nga lan lay ragal? Day ragal ñu ni ko ñaw. Góor piir day ragal ñu ni ko ñaw. Ba bu ànd ak yow day préféré yow bu lu bon li même bu amee yow mu feeñe ci yow, mais du toog mukk ni yaa bon. Ndax na gis nga maam Cheikh Oumar Tall Foutiyou rabiyallahu taala anhu moo ni woon nit bu génnee ci pénc ni yaa gën, ëllëg mu génn ci pénc ni yaa gën a yées. Nee na kuy musulu ci seytaane di ko ragal na njëkke ci yow. Ma leen koy dénk kenn ku nekk ci yéen. Vous savez, dans la vie parfois dañuy xamek nit ñoo xamante ni dañ leen di wóolu, jox leen cër, ànd ak ñoom, ndakate bi leen wóolu di leen jox cër, ñi ngi daas paaka bi ci seen sunu ginnaaw pour jam ñu. Nit kooku moo lay jam, génn di wax ci yow wax ju doye di, mais xam nga lu koy bert, day toog di xaar pour yow nga wàcc niveau, mais ngalla ku mu dal na nga yéegal level bi. Ku la laaj ci nit ki neel moo gën. Barke salaat fatiha, ndax Yàlla moo wax ci alxuraanam ni man maa am àjjana goo xamante ne doyoo ma ko dara lu dul nit ki fekk moroomu jullitam ci musiba, fekk ko ci ñaawteef, di wax ci moom lu baax, di ko tagg. Am leen jikkoy garmi, am leen nopp garmi, te moom sax ngeen am nag. Ndax loolu man nee naa ñi baax riche gën ñëpp. Président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi dajale na leen ci ku bëgg ak ku bañ. Sonko moom dina boy seen nopp yéen ñii. Waaye nag gars yi, bu ma paree ci ndénkaane goo nga xamante ni moom laa def son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax nag président Ousmane Sonko yéenam diis na. Président Ousmane Sonko bis bu toogee, xam naa ne nit ñi mën nañu jaare ci moom am la. Bañ ko xam sa défaut procès gor, bañ na ko xam say défaut. Son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tax na mu jaay boppam, joxe yàpp yaramam pour kenn bañ la xas ni la liggéeyal. Son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, damay dellu di la ko dénk. Man Nass Khalifa, man dama lay dellu di la dénk président Ousmane Sonko, nga téye ko ak sa fukki loxo. Soxna si nga xamante ne day daagu sa biir kër sax, bu ko may mu dugg sa diggante ak Pros, bu ci xajal papa, bu ci xajal yaay. Man loolaa lay dénk. Ndax nag bis boo ko defee, bis boo ko ñaanuma ko Yàlla, te xam naa ne gor nga, mais boo ci faxastaloo rek, gëm naa ni dina tëju jooy. Bu boobaa nag boo moytuwul, waaw, il sera inconsolable. Ndax dina toog ak ay nit am gàcce, parce que dund naa ko, je l'ai vécu. Dina toog ak ay nit di ree, fekk mi ngi jooy à l'intérieur. Ki nga bàyyi lépp, am juddu, am lépp, jox ko ko. Moo tax man ma téye sama bépp fleur boo xamante ni daf may suivre. Qu'importe heure bi nga xamante ne dañ ma soxla, xam naa ne man bu ma woowee dama leen di jël, parce que dama naan gënuma leen fenn. Loolu nag laay dellu di ko dénk son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te xam ne du président Ousmane Sonko kese mooy relever défi bi. Sonko relever na défi yépp, amatul loo xamante ne da koy prouver Sénégalais yi. Mais nag noonu yëpp bu ñu tëba noonu nangu, man naa si Khalifa dama naan déedéet, nan xoolu làqatu ci ginnaaw. Léegi ban débat la ñuy indi? Léegi nan bàyyi wax ji dem liggéey. Te yéen ngeen dàq wax ñëpp, ngeen wax ba ni traite. Lan ngeen def lu dul wax? Activiste dafa wax ba ŋàng, wax ba mar, liggéeyu leen ci réew mi leen lu dul wax. Ngeen ni kan Sonko? Sonko dañuy ñaan muy gën a wax. Bu waxee ba jële fi Macky Sall mi ñu daan rey, di ñu toroxal, di def lu bon, wax ba jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ka varaj ci biir palais de la République, wax ba lan tijji buntu assemblée nationale, reprise ko, ngeen naan du ko mëne, mu def score bu musul am ci biir histoire politique. Ngeen ne lan bu mu wax? Pros téyeel micro, macha Allah, sama xaale xii na sama làmmiñ ak sama làmmiñi morom te mu jig la jàmm na la ñëpp def jàkk te bu la kenn piis. Yéen ñiy wax nag dama naan leen xool ngeen Pros de, te yéen a ko gis, olof laa leen làkk de. Xool ngeen doomu jàmbur ji, naar maam Xadi Ngom gi, te gis ngeen ko.
Waaye sama yaay moo naa mën naas ku la wax nekk yasara xasum xay Souleymane nene nene, waaye duñ ci yem, dañ ci teg toftal teg ci laa xawla wala xuwata illa billahi al-aliyyil azim. Duñ ci yem, dañ naan yallaahu yaa simuka minal naas, moom la ñuy jël teg ko seen diggante ak pros. Sans compter nag la nga xamante ne fu ñu toogee di ko dóor mi ngi nii ci zikkër di ko def seen diggante ak moom. Bëgg ba bañ ba fi, loolu la Yàlla def nii. Waaw waaw, non les gars, loolu moom du débat, parce que foog naa président Ousmane Sonko de par entretien bi nga xamante ni amoon na ko ak waa Walf TV, gars yi junj nañ ko ci, tontu na ci. Xam nga du ñu bëgg gars yi fi mu toll dañu réer. Sénégalais bu bëggee xam dëgg gi day fen. Ci ñenn ñi ma ko sañ wax du yéen. C'est que il faut que ñuy waxtaane langage bu kenn mën boo xamante ni yéen da ngeen di fi da ngeen di jëli. Sénégalais bu ñëwee sa kër umpale réalité ga fi am, day ñëw di fen, day ñëw nuyu na la waaw man de ça va, na nga defaru de. Diw keroog ma de dama dégg mu ni yow yaa ne lii ak laak lale. Léegi yow boo matewul manqué nga wax dëgg ni ko di déedéet loolu xew fi, nangam ak sàngam li xew ba nga defee mu dem ci say noon naa leen ndakate këram lii ak lii xew, waaye gis nga pros buy joué ñoo ko dàq joué, lu mu tulli dañ koy mbalax nii di ànd ak moom. Yéen kan mooy dem assemblée nationale ngeen koy bëgg a xam? Ah loolu événement lay doon. Loolu dañuy bàyyi le PM, le révolutionnaire, l'espoir de l'Afrique, le chouchou des patriotes, l'enfant béni, ki nga xamante ni bu nee xaala laaxu ñu bërëngu, xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp bërëngu souplesse ba mu génn wax ci. Ñun ñoo jëlul jiital te pros ci lenn. Mooy toog ba heure bu ko neexee rek mu génn ne lii way xew ci biir assemblée nationale, ngeen di wokkatu, di ŋas, di sëqat, di yuut, di jooy, te du ko teree neex. Moom na bëgg rek. Waaw, bu weesoo la gars yi xaar la ñu yónnee invitation yi, gars yi commencé yëg, ñu daal di doxal indi wax yi, di leen remercier. Maa ngi gis ni yéen ngi tapoter live bi, vraiment yéen a gën, parce que dernièrement da ngeen.